De samay tànk mooy dama fi ñëwoon tey parce que dafa am lu ma jaaxal trop. Waaw, parce que 3 ans yi passé dafa am sama benn procédure bu ma doon topp. Bon, sama soxna dafa amoon, léegi bi mu fa amee doom, mu ngi tombé woon nag mois de février. Laa ko fa yóbboon quoi. Léegi ñu ne ma comme ci guddi gi laa ko yóbboon ay côté 22 heures, ñu ne ma boo xëyee suba ci ngay jël si say résultats. Léegi bi ma xëyee suba ma dem jëli résultats yi. Bi ma ñëwee, médecin yi ne ma naa dem ci morgue bi. Léegi bi ma demee ci morgue bi, ma fekk fa.
Ok, bala ngaa ñëw ci morgue bi. Bi nga yóbboo sa jabar hôpital ci guddi gi, bi ñu leen ne boo ñëwee, boo xëyee suba da ngay ñëw jël ses résultats, annoncé woon nañ la ne sa jabar am na doom wala amul doom?
Non, kenn waxuma ko woon de, parce que dañ ko waroon a opérer. Waa césarienne quoi, oui. Bon, bi ma ñëwee ñu ne ma pour naa dem ci morgue bi. Bi ma demee ci morgue bi laa fa fekk ku ñu. Bi ma ñëwee mu yëkkati xale bu góor jox ma. Xale bi moom dama xool automatiquement, ma ne ko non, kii du sama doom. Mu ne ma kii la. Ma ne ko kii du sama doom parce que yow góor nga ma jox. Te écho beeg analyse bi jigéen lañ ma wax, maanaam féminin. Mu ne ma écho beeg analyse bi saytu nañ ko mais waxul dëgg quoi. Te man écho beeg analyse bi sama soxna mu ngi ko defe woon hôpitalu bi bu Kër Massar bi quoi. Foofu nag bon ñu xaw a baajante parce que man jotumaa gis xale bi aussi, kiñ ma jox kenn takkalu ko brassard.
Ah, amul bracelet, amul bracelet.
Amul dara. Bon, foofu bi ñu xawee baajante ma ne garaawul, comme que dama ne nii moom imposé na ma ne nee na ma kii mooy sama doom. Léegi man naa dem denc ko. Ci laa demee defi sama permis d'inhumation, jël xale bi yóbbu denc. Bi ma ñëwaatee nag ci laa fekk ku ñu wax mu may seet. Ma ñëw rek mu ne ma voilà kaay. Ma ñëw mu ne ma dafa am lu fi xew, waaye bëgguma mu jëm kaw. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dañoo jaawale xale yi.
Kooku li ki la wax loolu fan lay liggéey ci hôpital bi?
Waaw, moom mooy kii bi, moom mooy.
Médecin la.
Major la wooy.
Major la foofu ci hôpital bi.
Major morgue bi foofu. Bon, bi ma ko waxee mu ne ma fii dafa am lu fi xew mais bëgguma mu jëm kaw. Ma ne waa mais comment ça? Man damay gént wala lan la? Ba yàgg mu ne ma kaay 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 kaay. Léegi mu ne sécurité bi pour nañ tëj. Ñu daal mu daal di may dugal benn bureau bi ñuy wax bureau des entrées. Ma daal di fay dugg. Bi ma fa duggee ma indil ma benn waaju njool. Ci la ma ne xale bi nga yóbbu kii moom moo ko jur. Mais dem nañu ci ministère, jox nañu accord pour ñu dem sulli ji xale bi.
Xale bi nga suuloon ba pare yow.
Xale bi ma suuloon ba pare ci armeel yi. Moom nee na ministère moo ko jox accord ak yeneen i kilifa pour ñu dem sulli ji xale bi. Ah, comme tudd na ci ministère. Ma ne ko ayca nañ dem. Mu daal di génn ñëw ne ma woo naa sapeur yi quoi, fan nga denc xale bi? Ma ne ko Malika. Mu ne ñu acca kañ dem. Mu daal di laxasaat beneen xale dugal ko ci biir oto bi. Ñu ànd dem ba foofu.
Xale boobu ñu laxas tamit dafa dee.
Xale boobu dafa dee, mais man xaw ma nit la am déet sax parce que moom da ko laxas rek. Ah, ñu daal di ànd. Bi ñu àndee ba ci armeel yi, Malika am na commissariat. Commissariat bu Malika ñëwuñu. Gendarmerie bu Kër Massar il est là tout près, gisuma ko. Sapeur pompier bi yi mu waxoon ne ñoom oo nañ leen, gisuma leen. Mu daal di génne benn kees, daal di koy génne, daal di gas xale bi ba mu xóot, sulliwaat ko, dugal ko ci kees boobu, jël beneen corps.
Yow lépp loolu bi ñuy def loolu yëpp ànduñu ak benn autorité boo xamante ne remarqué nga ko.
Ànduñu kenn.
Te sulliwaat nañ xale bi nga dencoon ne sa doom la.
Bi dugal ko ci benn kees, fëgg ko ba poussière bi naaw. Mu dugal ko ci kees boobu ne ma ñoom nee nañ na nga dencaat kii.
Ñu jox la beneen bébé pour boo war a denc.
Man damaa xam ndax bébé la am déet sax. Ñoom daal laxas nañu seen laxas indaale ko ñoom. Xaw ma laxasub lu mu nag. Ah, ma daal di jëlaat kooku suul, daal di tourné waat ci hôpital bi. Bi ma demee ci hôpital bi ci laa dem fekk sama soxna muy jooy naan ma ana sama doom, ana sama doom. Ma ne ko comment?
Kon moom problème bi yëpp sa soxna yëgul woon ne moom am na doom ba doom bi décédé na.
Waaw, man nag damaa yaakaar ne moom sax wanoon nañ ko.
Bébé bi.
Waaw kay. Te man dugg naa maternité, gis naa fa ay xale yu ñu takkal ay brassard.
Effectivement.
Grâce à cette brassard yooyu noonu seeni parents man leen a xamee. Kon donc man sama doom bu fekkante ne woon ne indi na bakken wala indiwul bakken, man d'accord naa parce que gëm naa Yàlla, parce que jullit laa. Mais nañ ko takkal brassard, du wan ko sama soxna, même buñ ko wanul sama soxna nañ ma ko wan, dugal ko ci morgue bi. Bu ma ñëwee ñu génn ko ne ma brassard baa ngi nii, sa tur mu ngi nii wala sa numéro téléphone mu ngi nii, demal nga defi sa permis d'inhumation. Su ma demee ñëw jël xale bi yóbbu. Mais loolu lépp amu ci. Ñoom daal def nañu liñ may def. Xale boobu man nii laa ci toll. Ah, bi loolu xewee nag fekk sama soxna dañ ko defoon opération. Ma ne comme la santé avant tout, dama koy faj ba mu wér. Ma faj sama soxna ba mu wér, comme dañ ko war a entendre police, ma faj ko ba mu wér.
Kan moo porté plainte dem police? Yow yaa dem police?
Man maa dem police. Parce que am na responsabilité yoo xam ne man maa ko war a jël, man maay borom këram. Man maa jël loolu, dugaluma ci kenn. Ma dem gendarmerie bu Kër Massar def fa sama plainte, mu dem ci fa ci ma yóbbu ko tribunal ba. Secrétariat du procureur mu ngi bureau numéro 3. Moo ma jox benn këyit, joxaat ma benn mention. Mention boobu laa wàcce commissariat bu Thiaroye. Léegi ñoom seen plainte yëpp man maa leen ko jox.
Moom nag major bi, bi mu ñëwee foofu, reconnaître na carrément ne erreur boobu moom moo ko def. Moom reconnaître na bon loolu quoi. Ah, après foofu tamit ñëw na, mais moom man li ma wax moom da koo teggi wax yeneen wax. Léegi procédure boobu presque demoon na lu mat un an ak lu teg.
Est-ce que moom li mu expliqué teggi say wax, est-ce que moom li mu wax mën nga ñu ci xamal tuuti rek?
Waa, xam nga moom daf ma newoon ne écho bi waxul dëgg. Mais bu mu ñëwee ba fële moom sax nee na ma sax yow man joxuma la doom, man waaju xees laa jox doom. Xaw ma ndax daf koo defaat keneen ja daal di koy jaawalem déet. Man loolu laa jàpp, damaa yaakaar ne da koo defaat keneen si diggante bi jaawale ko. Yaa ngi may dégg?
Te yow moom moo la jox sa bébé loxo ak loxo.
Moom moo ma jox main en main kay.
Ok, continue.
Bon, foofu procédure bi daw na lu mat un an ak lu teg. Bi procédure bi dawee lu mat un an ak lu teg, léegi kii bi daal di jeex. Ma daal di léegi commissaire bi jox ma mention. Mention boobu ma yóbbuwaat ko tribunal ba. Bi ma ko yóbbuwaatee tribunal bi, affaire bi dawaat tuuti, ma demaat foofu. Xam nga ñoom boo leen joxee mention dañ lay jox ay rendez-vous. Léegi secrétariat bi ne ma sa dossier am na lu ci procureur bi wax. Daal di may bindalaat beneen mention. Ma yóbbuwaat ko commissariat, jox ko commissaire bi. Commissaire bi ne ma léegi da ngay bàyyi ba suba nga ñëw ñu xool lan la ci procureur bi wax. Ma ñëw, mu ne ma procureur bi nee na nañ toppaat médecin yi. Ma ne ko xam naa leen ak keneen koo xamante ne nii daal, parce que affaire bi yëpp a ngi fi fii nii.
Ok, gis naa ko.
Bon.
Continuer rek.
Mais moom tête de file bi mooy parce que moom moo yoroon suma soxna. Bi ma demee jël convocation bi jox ko ko, daf ma ne lii lan la? Ma ne ko commissariat, commissaire bi moom moo la lu quoi. Mu ne ma non, man du ma ñëw. Ma ne ko boo ñëwul yaa xam. Mu ne ma ndax jox ma numéro. Ma ne ko aw ma ko. Ma daal di dem, waaye ñëw na commissariat. Léegi foofu tamit enquête boobu tamit xawoon naa jël tamit temps. Loolu boobu tamit daal di pare, commissaire bi daal di lamaat dossier yooyu, joxaat ma mention, mu dem fële.
Tribunal.
Ba ma fa demee tamit secrétariat bi joxaat ma beneen këyit. Léegi daal di may joxaat date bi. Date bi jotee, bi ma demaatee, mu ne ma yow sa dossier procureur bi daf ko classé quoi. Ma ne ko man sama dossier, sama procédure bi, procureur du ko classé. Parce que man procureur buy classé dossier, man mi def sama procédure, man lay woo ba pare ñu waxtaane ko ba am entendement mu soog ko classé. Mais classé nii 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 nii.
Soo classé noonu rek te yow yëgoo ko, yow daal loolu nga ci am.
Classé nii, ma ne ko non non. Foofu nag man ci laa ko nee nag nous évanouir dans l'ombre maag sama soxna alors que nos ennemis périssent dans la lumière, ça ne passera pas comme ça. Ma ne ko classement bi day génn. Man ak moom foofu ba mujj gi mu joxaat ma beneen jour. Jour boobu ñëw mu joxaat ma beneen date. Date boobu ñëw si lay soog a génn kayit boobu nee ma naa dem cave ku ñuy wax. Ma dem ci nee ma da ngay dem ci greffier. Ma dem fa jox ma date. Date boobu mu ngi tombé woon nag mois de juillet quoi. Mais presque affaire bi renvoyé nañ ko lu mat sept fois. Heure bu ma demee ñu renvoyé ko, heure bu ma demee ñu renvoyé ko. Ba huitième fois bi ci laa dem ci benn greffier, ma ne ko lan moo tax affaire bi boobu ba tey ñu koy renvoyer? Mu ne ma foog ngeen jot seen citation partie civile bi. Mu ne ma seen citation yi feek jotu leen ko duñ leen mën a àtte quoi. Mu ne ma huissier moom moo la koy jox. Benn jour ma toog, huissier bi woo ma, indil ma sama convocation. Léegi man ma daal di koy téye. Léegi bi ma ñëwaatee audience, man ma ñëw, ñoom ñëwuñu, ñu renvoyé ko. Man ma ñëwaat ba muy neuvième fois, ñoom ñëwuñu. Ci laa demaat ci greffier bi, ma ne ko affaire bi lan moo ko tagal? Mu ne ma ñoom ñoo jotagul seeni citation. Ma ne ko bu fekkente ne yéen mënul leen koo jox ñoom seeni citation, man ngeen jox ma ko, man maa leen doon jox seeni convocation. Ñoom ñu xamal ma carrément ne ma citation yi huissier de justice moo leen ko war a jox. Man boobu rek man maa jël risque yooyu yëpp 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 pour rek ñoom ñu ñëw wax man fan la sama doom dugg. Ci loolu man maa kërti kërti foofu ba citation yooyu noonu génn. Ma dem ñu def ko photocopie. Ma daa léegi ñu ne ma naa dem ci ku ñu wax maître UNC Ndiaye en face tribunal bi. Ca laa fa dem, ñu jox ma sama citation soxna. Léegi ñoom seeni citation soog a génn. Bi ñu demaatee baar ba taxaw, ñu daal di ñaan plaidoyer. Ma ne ba tey baax na rek. Jour audience bi ñu war a ñëw taxaw. Bi ñu ñëwee taxaw, léegi juge bi ne ma ñii li ñu leen di toppee mooy crime bi ñu def Alassane. Ma ne ko man li ma leen di toppee mooy sama doom. Mu ne ma ñoom wàllu crime lañ leen di toppee. Ma ne ko man sama doom laa leen di toppee. Mu ne ma c'est ça la loi. Léegi daa di woo, daa di may wax man li nga xamante ne nii, xam nga PV bi adjudant bind ko, commissaire moom moo ko bind. Man li ma waxoon ci PV bi commencement ba fin ci laa jaaraat ba mu jeex tàkk, doguma ci dara. Mais ñoom seen wàllu bopp amul kenn koo xamante ne nii li nga xamante ne nii PV boobu moom nga waxoon fële moom nga waxaat. Man cundung benn. Léegi beneen bi mooy léegi mu des Alioune Badara Ba moom major bi moom nee na Moom li ñu ko toppee moom moo ko def. Moom nee na moom dafay assumer ne loolu moom moo ko def.
Mooy major bi.
Major bi, mais kenn laaju ko nag est-ce que yow kii moo lay jabal am déet, kenn laaju ko loolu quoi. Léegi man médecin yi, madame Yade bi nga xamante ni moo yoroon suma soxna, moom dafa ñëw ba ci salle bi indi yeneen médecin dugal leen rocc boppam. Man xàmme naa ko bu baax a baax a baax, moom moo yoroon suma soxna. Premier médecin bi, bi ko juge bi laajee ne ko ndax xam nga kii, maanaam ndax moom xam na sama soxna, da ko ne kii xaw ma ko. Mu oowaat deuxième bi ne ko ndax xam nga kii, mu ne ko kii xaw ma ko. Juge bi laaj ko ne ko est-ce que yëgoon nga problème bi, mu ne ko nii nii rek laa ko yëgee. Léegi troisième médecin bi moom moo ne ki ñu ma jox man mooy sama doom. Léegi juge bi laaj ko ne ko Alassane dafa ne xam nga jigéen bu amee doom day am carnet de santé. Carnet de santé boobu ordinateur bi daf lay bindal bind bu set, bind bu leer. Yow médecin traitant bi ko jàppale ba mu am doom, yow yaa ko war a remplir. Foofu ordinateur bi dafa def est-ce que l'enfant a-t-il crié tout de suite, est-ce que bi xale bu juddoo jooy na, ñu def oui O U I ba yàgg mu am rature, ñu effacé ko ñu bind non. Léegi ordinateur bi wàccaat ba tey mbind mu set ne la a-t-il fallu le réanimer, est-ce que jot nga ko yóbbu réanimation, ñu ne non. Ba yàgg xam naa ñu xool ne non bi du correspondre ak oui bi, ñu effacé ko bind oui. Kon médecin yi mënuñu ne ñoom dañoo juum. Sama doom ñoom ñoo ko sàkkal pexe, sama doom ñoom ñoo ko sàkkal pexe. Ah léegi foofu juge bi léegi laaj ma ndàmpaay, ma ne ko monsieur le juge.
Est-ce que dogguma la, est-ce que juge bi moom, yéen bi ngeen taxawee tribunal, ñëwaat ngeen ci li nga xamante ne moom moo leen yóbboon ca armeel yi bañ sulli sa doom?
Waaw, loolu juge bi laaj na ko, nee na ko kan moom moo leen yabal, mu ne ko ki nga xamante ni nii moom la ñu jaawale doomam, maanaam papay xale bi, xale bi ñu jaawale papam moom moo leen sonaloon, ërtal leen ne leen bu ngeen sulliwul xale bi damay dem ministère porter leen plainte. Te ñoom nee nañu ministère boobu noonu moom moo leen jox accord pour ñu dem sulli ji. Léegi.
Léegi kon crime boobu bi ñu ñëwee ci tribunal bi, crime boobu la juge bi doon cité.
Moom la doon cité, mais man sama wàllu doom man moom laa bëggoon mu laaj médecin yi fan la xale bi dugg. Parce que affaire bi dafa am ay oui ay non ay non ay oui.
Ok, léegi en résumé, parce que temps bi mi ngi dem. Léegi en résumé, concrètement, lan nga jëlee tribunal en résumé?
Waa li ma fa jëlee mooy juge bi après dafa ma laaj na ma ndàmpaay. Ci laa ko ne ñii bu ñu waxoon ba dugg ci biir suuf si génn jaar ci asamaan génn gaw ma leen man sama doom. Mu daal di may laajal mu ne ma ndàmpaay. Yaa ma dégg? Ma ne ko 100 millions, ma ne ko 100 millions. Juge bi daal di def nii bind bind taj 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 ne ma léegi le 25 na ngeen ñëwaat. Mu amaat 2 semaine. Bi ñu delluwaatee fa lañ toog presque suba gi ba kii bi jeex. Ci la ma nee léegi non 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 non, yow sa bos pare na. Fekk citation bii nii moom laa ko ban parce que xàmme na ma moom moo ma àtte quoi. Ma jël affaire bi ne ko nii quoi. Mu ne ma non non, yow sa bos pare na, da ngay dem ci greffier bi. Ma dem ci greffier bi, mu ne ma 500 000 lañ fi def. Ma ne ko comment ça 500 000? Ñoom ñoo ma wax ndàmpaay, man sama doom laa leen doon toppee. Ñu bi juge bi ne ma wax te li may wax nii boo ko tegoon nii bu fekkante ne da nga ne ubbi woon antenne bi dina am ñu woote ne kii li muy wax nii man fekk naa ko 100 millions te man sama doom moo ma gënal lépp lu ma mën am. Ñoom mënuñu jël sama doom ma ñëw ñu jël sama xaalis, loolu c'est impossible. Ba pare article 354 du code pénal lan la ci yoon wax? Article 354 du code pénal lan la wax ci wàllu enlèvement? Lan la wax ci wàllu kii crime? Léegi nag ñoom nee nañ ma bu fekkante ne niñ la àttee jaarul yoon da ngay defaat recours, nga defaat appel, ñu àtte leen. Nee naa maître Benoît man dama dul taxawaat ci seen salle yi ngeen may peese.
Te yow procédure bi yëpp yow kese la woon, jëloo avocat?
Jëluma avocat man parce que avocat bi may jël pour mu may plaider man maa ko gën a xam dossier bi. Lu leer laa lay wax nii, lu leer laa lay wax nii.
Léegi yow finalement léegi yow lan nga bëgg?
Man kay damaa bëgg affaire bii nii ñoom nañu génne sama doom ba pare fay ma sama xaalis. Ñoom samay 100 millions nañ ma ko jox ci nii mbaa ci ne. Moo tax xaalis boobu foofu laa ko gedd.
500 000 yi ñu la doon jox jëloo?
Non, nee nañ ma sax fii ak 2 semaine dañ ko war a enregistrer, man ma ñëw signé ko noonu noonu daal waaw.
Te yow fas yéene woo ko signé?
Loolu man maa dul signé. Man nañ ma jox sama doom ci boppam, nañ ma ko jox. Médecin boobu rocceeku xam na lu tax mu rocceeku, dafa ñëw ba ci biir buux ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci rocc boppam. Te li may wax nii major bi def crime bi xam na li may wax, mais dañoo jël lépp buux ko ko.
Ok, léegi daal man su ma la déggee ñoom li ñu def lépp rey nañ sa doom ba pare mënuñu la wax dara lu concret quoi.
Ak sama xaalis.
Voilà, léegi dem ngeen tribunal ba léegi yoon tamit li mu waroon def xaw ma.
Waaw.
Li mu waroon def defu ko.
Waaw.
Voilà, d'après yow. Li yoon waroon def defu ko. Ok, léegi procédure bi yëpp ci ñaata at wala ñaata mois la diire?
3 ans la def.
Def na 3 ans.
3 ans.
Ok, amaatagoo fi doom?
Ñoom dañ ko defoon césarienne, ñu ne ma il faut mu toog 3 ans pour mu amaat doom. Instant bi février bi laa koy soog a dindi quoi nii waaw.
Ok, d'accord, léegi sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, sama kàddu gu mujj gi daal mooy ku ma ci mën a jàppale ba ma jotaat sama doom, ku ma ci mën a jàppale ba ma jotaat sama doom, parce que doom ay milliards boo ko joxoon nit, doom mooy alal, doom mooy lépp. Nit boo yoroon ay milliards te amoo doom moom waaw. Man daal li may wax sama kàddu gu mujj gi daal mooy ku ma ci mën a jàppale na nga ma jàppale ba sama doom boobu feeñ. Waaw,